Mi mu am mu yee tamit tiitaange. Est-ce que tamit jotul tey kilifa yi daal di koy jëlee seen yëfi bopp, ndax affaire yi mi ngi ëpp loxo, Abdoulaye?
Mais man moom, xam nga, sànq saa mu ngi koy wax. Dafa am loo xam ne dafa doon bi affaire bi amee, man ni mu déparé, dama doon toog sama kër, mais dama doon tiit. Parce que doomu aadama bu ñu rey mu am ay mbokk. Nit ñemee taxaw ci internet bi ne diw loxoom laal na ci wala daw, bu ay mbokkam demoon këram fekk ko fa rey ko nag. Parce que ñàkk bakkan dafa fort. Kon ñi nekk ci TikTok bi, bu fekkee affaire bu mel nii am na, war nañuy sóor bu baax. Ndax ñàkk bakkan dafa fort. Man affaire bi mu amee, deewu Aziz metti na ma trop, mais xale bi nga xam ne innocent la moom ci gën a metti. Damay toog xool azam, xam ne moom du ci woon dara. Tey daa fekkee ma dama dem bu yàgg ma defe ne ñi nekk ci TikTok bi ay procureur lañu wala ay juge, parce que ñoom déjà enquête nañ ba jàpp. Ma ne ba enquête nañ ba jàpp. Ñaareel ba li ma ci jàpp tamit mooy xaritoo Nabou Leye ni mu mel ak waa ndaw si, bu fekkee laale na dara ci li am, dana nit ñi dañuy tiit trop ci nit ñi nga xam da ngay duggante ak ñoom, mais da ngay duggante ak ñoom. Ñaareel ba gis nañ ay meurtre yoo xam ne am na ci benn femme, benn agression bu am ci benn taximan bu doon dimbali benn jigéen, ñu faat ko, mu metti trop. Mooy loo xam ne tey boo ko xoolee tey da ngay jàpp ne lu metti la, parce que tamit di dimbali nit ba faatu ca, donte li muy def baax, li muy def baax, li muy def lu baax la, mais li muy def lu baax la, mais li mu doon def lu baax la, waaye peut-être ñoom dañ koy def pour ragalloo ëllëg taximan bu gis ku ñuy agressé, comme rayen nañ ci diw, soo gisee tey ñuy agressé nit sax nga daw, parce que doo dem. Parce que man mas naa gis benn agression bu ñu wane ci benn télé, wane ko di ko filmer, taximan bi bi mu wàccee waaj ñi di ko agressé, moom mu ngi gaawal otoom pour daw. Ci man benn site internet, benn télé moo ko defoon. Bi ma ko gisee ma ne xoolal kii par exemple, tey kii ñu ngi koy agressé, malgré ay téléphone am rek lañ jël bàyyi ko mu dem, waaye ki ko doon ba mu taximan mu ngi daw parce que moom ma nga rawale lam yoral boppam. Tey mëtt yi am nii ci biir réew mi nag lu jara xoolaat la. Ndax réew mi wax nañ ne ñàkk am na fi, ñàkket am na fi, jomb tamit nit ñi defatuñ ko. Ndax ki rus saa mi ma gën a dégg olof, ay bët la rus, mais su gisuteelee bët yi te jombul mën naa def. Nit war naa mën a toog beroog nit ci néeg na war na maa mën a jomba def nangam, wala nga des yow kese na war na maa mën a jomb def nangam. Jomb jomb nag comme yaratuñ ndaw ñi bañ xam lan mooy jomb, maanaam rus na maa rey nit sax, ñu ne suba ñu ne man suba ci famille sàngam laa bokkoon, rey naa nit. Léegi nit ñi jombatuñ parce que nit ñi réer nañ, dañ leen réeral ba ñu réer mër. Et puis at lii nii da mën nga toog defar sa doom ba mu baax, mu dugg ci néegam, téléphone dong yàqaat ko. Maanaam saa yoo xëyee ci defar defar nga. Man Dakar gi laa dëkk, xam nga lu may mujjee di def? Yanu samay doom yóbbu ci àll ba, bu nawet bi jotee ñu dem fa di du jëli dugub ak jëli ay gerte, ñu leen di waxaale.
Waaye du tee dinañ am connexion.
Déedéet, di noonu ñu leen di waxaale, maanaam ñu xam, maanaam ñu xam quoi, parce que mag ña ñuy fekk ca dëkk ba.
Footuñu xale yi.
Voilà.
Footuñu, wax na
Ma ne mag ña ñuy fekk ca dëkk ba, lañ leen di wax dina téye xale bi, dina am lu mu jëlee ne man mii kat am naa ay originaire, am na valeur yoo xam ne amoon na démb. Suñ ko jàngalul ndaw ñi, li saa di wax ne nañuy jàngal xale yi ci suñu làkk bii ñu dégg.
Dëgg la.
Xale bi ñu xamal ko magi démb ñi lan la Sëñ Tuubaa, lan la doon bañ ba yegg fi mu yegg, fetalul, deful dara, te am na ndam ba dellusiwaat ba lii di am nii yëpp am. Lat Dior Diop lan la doon xeex? Cheikh Anta Diop lan la, nan la comporté woo woon? Am na ñu bëri ñu fi jaar ñoo xam ne ay nit yu mat référence lañ. Balaa ñuy référencé wu ci keneen, ñu mën a référencé wu ci noonu. Mais insécurité bi am ci réew mi, li ñu bëgg mooy am na lu bëri lu amoon. Gis naa am na fi ñoon ñu nekkoon doon di démarrer ci seen liggéey ndànk-ndànk, waaye jab réew boo koy ñëwee di ko jubbanti, di jubal, naxanteel ak askan wi ndànk-ndànk rek ba Yàlla dimbali la, yéene ji nga am mën a egg. Ñi kenn ku ne fa mu nekkoon di yaxantu di fortaatu ndànk-ndànk, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko, parce que jàpp naa nit ñi bu ñu amatul luñ jàpp rek bàyyi nit kuy cag-cag sax mbaa muy ambulant moo gën fuuf que mu wàññeeku waat nekkaat délinquant.
dugg ci Waaw, yi délinquant.
Parce que tey saret borom saret yi bi ñu leen di arrêté, dégg nga ñu naan ñun bu ñu jàppee ca lañ dellu woon rek la ñuy nekk, ci suñu jaasi la ñuy delluwaat, parce que loolu lañ Waaw, non, loolu lañ daan def, xam nga kooku.
Kon loolu lañ daan def.
Déet, daa bëgg wax.
Kooku bi mu ko waxee, kooku bi mu ko waxee.
Non, daa bëgg a wax ne loolu lii moo
bi mu ko waxee la, bi mu ko waxee fa mu nekk dañ ko woon arrêté, dañ ko woon jàpp, parce que kooku warut a nekk ci biti. Parce que ku ne buñ nangoo sama saret bii damay jëlaat sama jaasi.
Kooku kay war woon a xippi.
Agression la, kooku man ba mu koy wax ma seetaan li wax procureur da ko
Chantage la leen, chantage.
Man ma ko seetaan ko yónnee procureur.
parce que loolu Loolu du lay, maanaam su ma jógee fii rek damay dem, mais comme naxante moo ne ci réew mi te lépp développé gul, li ñu bëgg lépp amagul, nañuy bës affaire bi ndànk-ndànk rek, di naxante di naxante ba mu set. Mais lii am, ñoo ngi ñaan sénégalais yi, bakkanu doomu aadama dafa fort, alali àdduna dara jarul nit faat bakkan.
Dara jarul koy.
Soo bis bii nag, bu dee état du Sénégal jël ci ay responsabilité, luñ ci déggul tey daañu ci dégg lu ko ëpp suba.
Man de
Exactement.
Da ngaa war a am téléphone bu seer, da ngaa war a am vie bu luxe, da nga war a dem bitim réew, da nga war a dund lu neex, amoo métier.
Kër gu rafet, kër gu cher.
Dawal oto 67 millions te amoo permis, te amoo permis.
Waaw, man Sidi Diop loolu bi mu ko déggee, man même bu fekkente ne sax ñenn ñu ngi tooñ waa Pastef naan li mu wayoon daaw ak diw, mais man dama jàpp ne dawal oto sans permis, xam naa ne crime bu ko gën a rëy, crime bu ko gën a rëy amul.
Ñàkk jom Xam nga peine bi lan la? 6 mois ba 2 at kaso.
Non Non, crime laa wax bu gën a rëy. Sidi Diop li mu defoon Mën nañ cee jàpp ay nit ñaan ci rek njekk, waaye nag crime bu ko gën a rëy amul, parce que dawal oto sans permis na Sénégal yëpp xam ne crime gënu ko rëy.
Ku ci ñaan njekk ak kala ko may, yéen a yem.
Crime gënu ko rëy. Mais Sénégal daal, nañ waxtaane Sénégal, sensibiliser ñun ñi ne ci espace médiatique bi nag ak ñi ne ci way politique yi, ñu bañ a wax loo xale sénégalais yi lu yomb. Wax leen ni nit liggéey koy tax a am.
Exactement.
Réew boo ci nekkee, da ngay seet li ngay jariñ sa réew, mooy bul xool sa réew defal. Man toog naa ci benn plateau, ñu ne ma: "Yow, lu la président Macky Sall jariñ 2012 ba léegi?" May leen: man marché état du Sénégal sax mosuma ko gagné, waaye du tee la mu doon def, man gëmoon naa ko. Tool ñooy am na ñoo xam ne gëm nañ Ousmane Sonko, peut-être xaaruñu sax ñoo am ñu am ci dara, waaye gëmoon nañ projet politique am. Man ne gëmoon nañ projet politique am, mais sénégalais bi ñu jàppale gëm loolu ko lu yomb. Loolu ça pose sénégalais yi dañuy dugg ci dundin woo xam ne du jëm réew mi. La ma daan wax dem rek, nañ fexe ba sénégalais yi am kër mu yomb. Mën naa ne diggante promoteur immobilier ak promoteur terrain, buñ ko organisé, sénégalais bu nekk mën ngaa am kër ci la ngay am par weer te du jafe. Liggéey bi, parc industriel yi, Serigne Gueye Diop lancé waat na ko. Am na bu pare woon jam ñaajo boo xam ne war na am 30 000 d'emploi. Benn ñu ngi tabax Touba, accéléré ko mu pare. Ñu ne li ma gis ba ki dem ñu koy def ne ñu ngi may xale yi ay ñoo mën a am registre de commerce ak NINEA. Tey bu la neexee nga politiser ko, yàqee ko nu mu la neex, waaye bu dee dëgg, man su ma man mënuma yàgg a toog di wax ne Sénégal dama bëgg mu jóge ci secteur informel dem ci secteur formel. Su ma gisee ñu defaat acte boo xam ne même bu fekkente ne mën naa ko politiser ne président Macky Sall waxoon na nangam ak nangam, mais dama ne acte bu rafet la, parce que man bëgguma benn Sénégalais nekk informel. Parce que boo informelee, dëkk bi amalu la benn njariñ. Soo formelee, loolu mooy gën a dimbali dëkk bi, dina mën a gën a avancer.
Ci da nga participer.
Di nga participer sax, waxuma participer bi kese, mais réew mi dina la amal njariñ. Parce que boo xësee informel tey, yow boo teewoon sa société couture, nga nekk tailleur informel ci commune ba nga nekk, mais mairie ba dong bu ñu fa woon defar ay rideau, yaa koy gagné. Amul benn maire ci sa poche.
Merci beaucoup.
Mën ngaa droit jënd rideau def ko fii, mais bu dee ci mairie bi nga bëgg a jël xaalisu mairie bi, appel d'offre ngay def.
Exactement.
Bu dee tapissier nga te formel, buñ demee defar ay fauteuil ca mairie ba, maire mën naa jël ci xaalisam jënd ay fauteuil. Mais bu waree jë bu fekkee dafa war a jënd, am na ko formel tey defar tapissier, appel d'offre mën naa am moom tapissier bu mu gagné ko.
Mu gañ ko.
Ça veut dire que être formel dafa am lu mu lay jariñ. Kon jàpp naa ne acte boobu na ci Sénégal yëpp jéem a dem ñu xeex pour sa ndaw ñi fii ñu nekk, ñu jóge fa jëm feneen.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Abdoulaye. Li ñu cërale woon ci waxtu moo jeex. Dañuy def rek benn tour de table balaa ñuy kii Abdou kii Alioune Badara, tour de table par rapport ak li ñu fi waxtaanee, surtout rek ak meurtre yi, nga tàgguwaale ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, may gërëm ñëpp rek xanaa ak sensibiliser gars yi ñu bàyyi xel bu baax, parce que réew mi tàng na jër te metti na ci ñëpp nag, mais ñu ñaan Yàlla mu aar ñu, sàmm ñu, musal ñu. Ma lay gërëm bu baax a baax ci ni nga doon diriger débat bi, di la di gërëm itam Saa Wolof ak le grand juriste, moom jàngal nañu bu baax a baax. Sànq bi muy wax dama ni tekk di ko déglu parce que c'était intéressant et je crois que ñi doon déglu itam am nañ ci njariñ. Moom nag souvent mu ngi fi, moom Abdou Khadir, yaakaar naa saa bu ko seen teraanga soxlaa rek day ubbi ay buntam, ñëw toog yaatal ci xam-xamam, da cee yéwén lool. Te itam loolu ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax, ndax am na ñu am xam-xam bi mu am mais dañ ci nay, ñu baal ma nag, mais moom macha Allah yéwén na ci, waaye sant bi rek moo koy yàq, ndax ñi sant Njaay moom si laa sant, maay seen buur yéen ñëpp.
Pare ma invité la ñu reer dégg nga.
Maa ngi gërëm itam Abdoulaye Ndiaye, moom itam Njaayeen la, di jox gars yi ñi rendez-vous ci beneen jotaay incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Abdoulaye.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi ñu jàkkaarloo, di sama xarit di Saa Wolof ak Abdoulahat, parce que li mu fi wax dafa am njëriñ. Bi ngay wax gudd na, mais jàpp nañ ne kii ñuy seetaan toog fii ba mu jëlee connexion, bu ñu waxee lu am njëriñ, am na koo xam ne bu ñu ko waxoon mën nañ bàyyi ba émission bi jeex.